Salaamaaleykum gaa Sport Devant, salaamaaleykum gaa Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey ñu ñëwaat sunu 16e épisode Sport Devant. Tey sama gars yi, point yi ñu war a waxtaanee am na solo de. Duc ak Saint-Louis Basket Club, seen deuxième retour bi daan si ñëw, daan ñëwaale si Linguère, daan ñëwaale si candidat Ligue de Saint-Louis bi bu nu war a voté wala consensus la 11. Coow lu bëri na, mais sama gaay, balaa ñu leen di wax dara, ñun kontaan si abonné yi, di kontaan si jàppale yi, di kontaan nañ daal si ñëpp ñu nuy jàppale. Respect à tout. Mais sama gaay, tey keroog Duc ak Saint-Louis Basket Club, Duc moo ko gañe woon, indil ko coow waa sa Dakar. Retour bi dimanche la woon, samedi la woon démb. Saint-Louis Basket Club daf ko dóor, daf ko dóor, daf ko dóor, ay dóor yi métti la ko dóor, 68-45, 68-45. Léegi nag ku nekk gañe na sa biir dëkk. Léegi dañuy def troisième yow daje bi, yow troisième daje bi yow mi ngi war a nekk mercredi dans 2 jours à Dakar. Foofu noonu moom lañuy tàkkalikoo. Gaa dig nag démb lu nu seetaan, lu nu gis, boo leen demee yow war ñeen ko bàyyiwaat, war ñeen ko bàyyiwaat. Gan bu ñëwee sa dëkk danga koy teral. Merci à Saint-Louis Basket Club, merci à Saint-Louis Basket Club, Saint-Louis Basket Club, bravo, bonne chance, c'est bien. Messi, c'est bien, l'homme du match. Lii mooy équipe. Supporters yi ñëw nañu jàppale seen dëkk. Lii la, sa dëkk bu amee match boo xamante ne match bakkan la, da ngay ñëw jàppale ka te kay yomb na. Merci. Mercredi incha Allah benn match boobu mos des. Mais sama gars yi, ñu ñëwaat sunu deuxième point. Suñu deuxième point mooy candidat Ligue bu Sénégal, candidat Ligue bu Sénégal bu football, Babacar Ndiaye Tëngéej, président Tëngéej, moom tamit signalé na boppam leen day déposé comme te Sayar Seck day bàyyi. Kon léegi nii amagum nanu ñaar, am nanu benn Babacar Diop ak benn Babacar Ndiaye, benn Babacar Diop ak benn Babacar Ndiaye. Ñoo leen amagum si ñoo xamante ni ñoo bëgg jiite Ligue bu Sénégal. Mais ñu dellusiwaat, mais même Babacar Ndiaye bu Tëngéej daf ko mérité, daf ko mérité. Boo xoolee Tëngéej rek da nga xam daf ko mérité. Équipe bu am ñaari sponsor, équipe buy fay jour doo ko desal weer. Man de si moom laa ko gisee, moom ak Jaraaf ak Pikine, foofu de laa gisee. Gàcce ngaalaama, mérité nga ka, war nga sa bopp déposer sa candidat. Mais sama gars yi, même coupe gaa Tëngéej ñi ngi si. Mais man am na loo xamante ne wax dax may jaaxal si championnat Sénégal. Avant nii ñi ngi nekk, mi ngi des trois journées. Avant tourne trois journées yi di jeex, yow war nañu mën a xool coupe de la ligue ku koy final ak coupe du Sénégal ku koy final, ndax munoo bàyyi championnat bi jeex, gars yi naan dañuy football quart de finale ak yooyu. Avant journée bi jeex war na mën a xool kan ak kan ñooy final. Sa championnat, coupe du Sénégal moo koy tëj, moo war a ëpp xaalis coupe de la ligue. Loolu information moo leen waroon jox la. Mais si beneen point, ñu ñëw si Ndar, suñu dëkk Ndar. Ndar dafa am ay coow, dafa am ay coow si football bi. Jàpp leen, bàyyi leen coow, coow baaxul. Ñi ngi war a voter président Ligue de Saint-Louis.
Docteur Dia la woon, Amadou Dia. Léegi dafa am ñoo xamante ne dañu déposé waat seen candidat, comme na ma la ko waxoon roog bee passé. Ay Malick Diallo mi ngi fa, ay Amara, ay Birane Boy. Mais nag léegi nag la 11 dañuy toog, dañuy waxtaan, xool ku ñuy fal. Mais su fekkee jubóowuñu, dañuy voté. Mais man gëm naa ne waa duñ jubóo, ndax coow coow laan commencé. Le 11 gëm naa ne duñ jubóo, ndax coow li mi ngi commencé sa footballu Ndar. Yéen ñi ñëpp kay, boo leen toogee waxtaan, ñeen tekk ci yoon, ñeen nekk ay mag, daanu mën a xam ne footballu Ndar moon tax a jóg. Mais ku nekk di tàllal sa loxo, man gëm naa ne dañuy voté ji, gëm naa ne dañuy voté ji. Mais Yàlla baax na, Yàlla baax na ba ñu leen di déglu le 11, incha Allah. Mais sama gars yi, amaat na tamit beneen information boo xamante ni Linguère 3 ans depuis 2009 yee mi ngi wàcc Ligue 2. 2009 Amara moo ko wàcce, Amara moo ko wàcce 2009, moo ko yéegawaat 2012. Mais man gars yi ngi naan Linguère foog mu am victoire yéeg. Man dama gëm ne Linguère day yéeg, aw ma sax xel ñaar. Linguère day yéeg, day yéeg, ndax joueurs yi ñoo bëgg yéeg, joueurs yi si boppam ñoo bëgg yéeg. Linguère, ah, Ndar dafa war a am Ligue 1, am Ligue 2. Ñu leen di encourager, di leen wax ñun góorgóorlu. Football rek, sport rek moo mën yëkkati dëkk, mais du leneen, du leneen loo xamante ne mën na yëkkati dëkk. Sport rek moo mën a yëkkati dëkk. Boo xoolee exemple ay ñoom Sadio Mané, ay Bambali, kenn xamu ko woon, sport moo tax ñu xam ko. Ruggère, benn dëkk bu nekk sa ginnaaw Brésil, kenn xamu ko woon, Patrick Kluivert moo tax ñu xam ko. Am na ay yeneen ak yeneen ak yeneen daan si ñëw, ndax sport rek moo mun dëkk bi ñu xam ko, sport rek. Mais gars yi tamit, démb, barki démb, Gandar ñu ngi doon maas suñu stade bi. Mais stade bi, man lu ma si wax rek, waaw, moom laa si waxaat, lu ma si wax rek laa si waxaat. Ndar benn stade, ñaari stade arrangé wu ko. Boo xoolee nawetaan, plus de 100 équipes ñu war a football si benn stade, plus championnat, plus corpo, plus match de gala ak ay yeneen ak yeneen. Ñenn ni benn stade wala ñaari stade moo arrangé Ndar. Ndar ñetti stade moo ko arrangé. Buñ ko fa bàyyee mooy lu gën, ñu defar ñu ko mooy lu gën. Sama gaay, bi leen fàtte, sport devant, c'est le meilleur. Ne surtout jamais de vous abonner, aimer un commentaire. Merci à tous, merci à tous, à la semaine prochaine, merci.